Sunu generation dañ ko sacrifice, dañ ko sacrifice. All education and satisfy, and satisfy.
Yow jàppe ko sa fils mu jàpp ci sa fight, amagul mënagul bul ko teggi sa eyes. Oh, mën na gën a nice, mën na gën a nice.
Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la Proxi TV, télé bi la jegee di la woon sa bopp. Bàcc wi foo ngay am ci biir Techzem. Tey ñu ngi fii fi nga xamante ni moo nekk Kër Mbaye Fall ak yeneen jeune war a waxtaanee ci beneen thème. Waaye tey thème bi ñu war a waxtaanee dafa ala doome, parce que thème bi xam naa ni tey du yomb. Maa ngi sama invité yu ñaawul yi ñu war a waxtaanee tey li nga xam ni mooy infidélité. Waaye balaa ñoo xuus si boobee thème, dama leen di bàyyi ñu présenté wu. Adama, naka mu ci loo nekk?
Ci jàmm.
Nuyul ma ñi lay seetaan.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi may seetaan. Maa ngi leen di fekk ku nekk si nga toog, jox la sama loxo, di la wax ne tey ñu ngi si Proxi TV, télé bi nag bi la gën a jege, di la won sa bopp.
Yàgg na.
Ñu war a waxtaanee thème bi nga xamante ne mooy infidélité entre góor ñi ak jigéen ñi fii ci Kër Mbaye Fall. Maa ngi tudd Adama Fall, voilà.
Waaw, salaamaaleykum mbokki Proxi TV, télé bi la jege di la woon sa bopp. Je m'appelle Chérif Ndiaye, artiste comédien fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall et partout. Mooy loolu noonu. Tey nag thème bi dafa ala daw mais ndax ñu ngi waxtaanee infidélité. Waaw, bu ci kanamee daal dina neex.
Jëf waay.
Télé bi la gën a jege di la woon sa bopp. Salaamaaleykum, ziare waat naa leen baax, am naa kontaan bu wér a wér a wér fegoog yéen si li nga xam ne moom mooy émission Teg sa Jeune. Ñaa incha allahu rabbi, képp ku bëgg a dégg lu neex ñëwal, incha allah dama la koy jox ba mu neex. Dinaa la tey doorate dara dara dara, ndax débat bi dafa important. Déglu leen bu baax, yokk leen seen i télé.
Salaamaaleykum chers téléspectateurs yi suivre Proxi TV, télé bi la gën a jege di la wan sa bopp. Tey fii ñu ngi si Kër Mbaye Fall, maa ngi tudd Inde, ñu fas yéene waxtaanee infidélité, war a waxtaan ci pàcc yëpp. Tey du yomb daal, le reste, le meilleur reste à venir.
Waaw, bu naree yomb, est-ce que duñ ko bàyyi?
Non, du yomb.
Yóbbu ko feneen.
Waaw.
Ah dara, comme ni ngeen ko déggee, infidélité nekk benn phénomène boo xamante ne nii mun naa ne chaque jour que Dieu fait da nga koy dund. Ah, je me dis que amour du góor ak jigéen kese, parce que sa copain bi ngay àndal tey, loolu yéen ñaar amour ngeen di entretenir quoi, mais amour bu différent. Sa diggante yow ak say waajur am na amour boobu nu mu tudd, mais tamit góor ak jigéen dafa nekk benn amour boo xamante ne nii moom la ñu tàmm gën di waxtaanee, te problème yu bëri foofu lay juddoo. Donc buñ ne infidélité, ah dafa nekk loo xam ne nii dafa xaw a doy waar quoi. Mais tey dañ koy xaw a diversifier, parce que infidélité bi dañ koy jublu ci góor ak jigéen, relation amoureuse, infidélité yi nga xamante ne ni moo ngi am ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Waa Kër Mbaye Fall, nan lañ nekk di dundee infidélité?
Waaw, infidélité day phénomène boo xamante ni nii bari na trop, parce que géej la, damay jàpp ne xuus ko yombul quoi. Mais nag li leen ci wax lu ñu xalaat la ak lu nekk suñu opinion quoi. Man dama jàpp ne jamono du nekk nii, bu ñu nee infidélité rek, jigéen moom loolu quoi, sama gis-gis ah. Parce que jigéen da ngay ñëw doxaan ko, automatiquement mu ne la aw ma copain. Dina gëmloo ne amul copain alors que elle en a des quarantaine ah.
Bis bi si porte bi nga yem.
Ah yow da ngaa neex.
Waaw, boo ko
Infidélité ci buñ ko waxee ci góor a tax.
Déggal déggal.
Parce que yéen da ngeen di ñëw di doxaan jigéen, bu leen ne dama am copain, xam nga la ngeen ko ci tegal, kooku dama ko fiy jëlee ñëw toog ci yéen.
Xam nga Adama, loolu noonu jigéen day gis góor rek ñu ne danga maa neex ah, je suis amoureuse de toi, yii jooy. Des fois da ngay nangu quoi.
Yéen tamit noonu ngeen di def. Yéen bu ngeen bëggee jigéen, da leen di jaral ngeen di raam.
Raam.
Dégg da ngeen di raam Di jooy, di jooy jooy yoo xamante ne yéen a koy créé.
Non, ak i góoram. Non, man de jooy ma raam.
Mais est-ce que tey Mais est-ce que tey nga yaakaar ni infidélité du problème mu éthique?
Te bu ngeen sëggee di ree.
C'est-à-dire bu mu nee éthique, mu nekk problème boo xamante ne nii tey nit bu amee yenn valeur yu muy préserver, est-ce que tey du am benn dignité boo xamante ne nii dina jomba def yenn yi quoi? Parce que avant tout, sa conscience bu tranquille boo àndut ak moom, ah pour nga infidèle day yomb quoi. Mais boo amee yu bëri yooyu sóoraale, xam nga ni conséquences yi après day négative forcément.
Non, pour man jigéen bu infidèle rek góor moo tax. Ndax xam nga nekk ci benn relation.
Déet waay.
Ñu trompé la, maanaam xale bu góor mu leer na ne yow kii yamul si yow, si keneen la nekk. Boobaa relation boobu boo si jugee, yow dootoo wóolati kenn. Nga la leen di jàppee? Kii bu ma fidelee si moom, bu subaa daf may def la ma keneen defoon, damay jàpp fii, jàpp fii nii, bu kii rëccee ma jàpp kii. Man looloo tax jigéen ñi di infidèle. Si si.
Déglu, déglu fii, déglu fii.
Doy na waar de.
Déglu fii. Ñu waxante dëgg parce que en direct lañ nekk suñu jumul. Est-ce que ay dégg lan laa la mën a xamal? Gis nga jigéen ñi ak góor yi dafa mel ni kàmb goo gas rek, daal di si jël cinq góor yu baax, cinq jigéen yu baax, yaa ngi dégg, dugal leen ca taat ba, la res yëpp nga teg leen seen kaw.
Mais kaa ma wax la nag, attends, d'accord naa li nga wax, mais gis nga jigéen du tëb tëb rek. Jigéen moo gën a fidèle si àddina. Boo bëggee dégg dëgg, jigéen mënul tëb tëb rek infidèle. C'est parce que dañ kaa trompé moo tax muy dem di nekk ak beneen góor di dajale. Di nga jigéen boo gisee muy collectionné rek, fekk ne ku góor ka la mu def moo tax. Jigéen jëpp tëbu tëbu, gis nga booy fidèle, góor ñi fu ñu dem dañ fay doxaan, dañuy xemmem, bëgguñu kenn.
Dëgg na fi.
Du non si du ma ne góor ñëpp, mais góor ñi dañuy xemmam. Yow nag bu la léegee ne yow kii dangaa jël sa temps yëpp, tout le temps yaa ngi nekk ak moom, nga yaakaar moom rek la bëgg, fekk ne moom ma ngay raasaatu feneen. Mais comment faire? Da ngay obligé yow tamit di def comme li muy def. Koo gis da ngay fayu ni ñoom fa affaire yi revanche la rek.
Revanche ak non revanche si yam. Xam nga lan la? Xam nga lan la? Jigéen ñu baax ñi. Yaa ngi dégg? Jigéen ñu baax ñi ak jigéen ñu góor ñi. Yow ñi nga xam ne ñoom ñoo baax.
Jigéen bonul.
Yow dégg nga, jigéen ñu baax ñi. Xoolal sa da ngaa soof, da ngaa soof, bàyyil contexte bi. Dañu fii loolu laa la mën a xamal. Gis nga góor ñu baax ñi. Góor ñu baax ñi ba tey ña ngay baax.
Jigéen ñu baax ñi ba tey
Jàllale.
Eh, déglu fii, jigéen ñu baax ñi ba tey ña ngay baax, mais bu fekkee ba ngay dégg-dégg, góor ñi am nañu ci doyal, mais jigéen ñi ñoom ñoo doylu parce que lan la? Xaalis lañuy soxla.
Dañoo matérialiste quoi en
Parce que yéen góor ñi, boo leen ñu ko doon woon imposer, duñ ko def suñu xel.
Parce que Parce que tey da ngay gis koo xamante ni fëgg jaay la yor quoi, te fëgg jaay boobu noonu mu yor, maam moom bu waree dem da koy fóot ba mu set, maam sol ko génn quoi.
Mais yéen ñu koy imposer.
Mais am na koo xamante ni moom tant que demul ci prêt à porter yi lebu wala affaire yu demee noonu, moom day jàpp ni kii. Kon donc est-ce que infidélité bi du ñàkk doylu moo ko indi quoi?
Góor ñi ñoo doyluwut.
Pardon?
Góor ñi dañoo weex ba doyluwu, ñu dëng ni garabu yoo. Garabu yoo sax ñoom ñoo ko gën a dëng.
Xam nga maanaam kii li muy wax ba tey nangu ko. Infidélité, jigéen boo gisee doyluwul, c'est parce que ku góor ki, gis nga jigéen boo ko yoree bañ mu xool keneen, da nga koy matal léppam. Maanaam kenn mënul matal lépp jigéen, mais maanaam war nga ko mën a wan loo xamante ne nii góor bu yoroon àddina ak li si biir sax du ko lijjanti. Parce que Mais yow da nga naan damaa nekk sama gel.
Voilà, léegi.
Yow li yow doo ko jox 100 francs bu jóg si moom, lu dul damaa bëgg nga bëgg ma te Yàlla tax, bëgg ma Yàlla tax ba kañ? Parce que waaw, aha.
Ah, c'est ça.
Parce que jigéen am na besoin, jigéen boo ko yoree dafa am ay besoin. Moo wax la leen tey jii damay lettu, damay teg greffage, damay sol daal, samay moroom laay àndal. Kon tey jii nii soo bëggee ma yam si yow, danga may matal lépp si kaw ba si suuf. Maanaam mu lenn ni yow man ku ma gis day xam ne Seydou moo yor kii nii.
Waaw.
Léppam moo ko yor.
Dëgg la.
Mais maanaam nekk ak jigéen mataloo ko dara, pare nga ne dafa bëgg mu fidèle, te yow boo tourné yaa ngi raasaatu kenn wala loo liggéey dem jox ko kenn.
Làmmiñ du lekk moroom te ñoragul. Dëgg fii lenn rek laa la mën a xamal. Yow benn yaa ngi ne nañu génn te Yàlla rek tax. Mais bu Yàlla gi taxee, lan la ci ay defal ma wuti.
Seydou, sànq ba tey maa ngi suivre débat bi, mais man damay ñëw ci benn aspect. Ah, aspect bi may ñëw mooy dégg naa li ngeen wax, mais may la ma introduire tuuti rek, sama intuition lay joxe. Man damay gis gars yi naan góor góor, mais jigéen bu matérialiste jamono ci lañ nekk jamono toll nii.
Merci beaucoup.
Non, elles sont matérialistes, te jigéen mënu ma concevoir nga ne da nga matérialiste ba pare. Ah, bu ñu waxee nga ne infidélité mu ngi jógee ci matérialiste. Jigéen jamono toll nii du génn góor dans tant que yorul. Ana mbëggeel foofu? On parle de l'amour, mais dama jàpp ne ji góor boo ko bëggee, muy maçon, muy menuisier, ah, lu mënti doon, da koy bëgg te Yàlla tax, parce que maçon boobu wala menuisier boobu wala lu mënti doon wala élève boobu noonu mën na nekk un bureaucrate wala quelqu'un. Mais yéen da nga naan non non, du ma génn ak moom parce que dama ko raw. Loo rawee kooku noonu? Ah, te ñiy wax loolu, ah, la plupart Seydou, ah, 2 ans, 3 ans la ñu ne takk. Boo leen rombee da ngay foog ne sa rakku yaay lañ.
Léegi Léegi man am naa ñaari suggestion.
wala sama yaay.
Léegi tey par exemple, aspect bi nga waxee, aspect bi nga wax am na importance trop, mais góor bi nga xamante ne nii ku jigéen ki da kaa bëgg rek te Yàlla tax, yaa may dégg, di ko muñal ci lépp, kooku pourquoi muy infidèle premièrement? Deuxièmement mooy jigéen ki nga xamante ni moom am na jëkkër ba pare te jëkkëram bañaloo ko dara, kooku wër di génn di doxaanante ji, kooku lan lay infidèle?
Maanaam Gis nga jigéen ñu bari, man de mon point de vue, jigéen ñu bari li waral ñuy infidèle seen jëkkër, xam nga lan mooy? Parce que dañoo seen mariage lañ yàkkamti, maanaam ñëpp dañuy sëyi rek, damay sëyi, moo waral lu bari. Gis nga sa ndaw danga koy dox step by step, ndànk-ndànk ba jot ci mariage, mais doo juddu rek am nga 16 ans, lam nga sa poitrine, nga xam ne c'est bombé rek, nga ne dangay dem sëy ji. Non, non, dangay bulow xam li dëkk bi di wax. Maanaam bulow nekkul nga yàq sa bopp, nekkul dara, mais nga tegu ci temps. Mais boo demee sëy ji tey jii, ñu nekk génération maak Adama tey jii nii, Adama dem sëy ji, gis ne tey man maa ngi sañse ba jekki dem di baali ji, wala maa ngi dem plage, maa ngi dem lii, mais kumpa boobu bu koy daj lan lay mujjee def? Yàlla bu mu nekk nag jëkkëru paala am nag, nga gis ñii di def bras dessous, bras dessous, ànd di dem, da ngay bëgg a découvrir loolu. Maanaam kenn bañu sëy, ñëpp bëgg nañ sëy, jël bëgg ñu njaboot ju baax, mais sëy ak temps, sëy temps la laaj. Fekk nga pare psychologiquement, mais si boo parewul psychologiquement, gis ni ñaar ñi tey kii romb na ma sol jupe wala romb na ma def dara, mais da nga koy bëgg a def, loolooy waral nga infidèle sa jëkkër.
Parce que te aussi lu koy gën a poussé kuy infidèle ci jëkkëram, parce que da ngay ñëw, da ngay génn ak jigéen, du yàgg dara nga xemeem ko, mu dugg ci yow, foog ne mu foog ne yow da nga koo bëgg, mais koo dëkkalu doo ko xam.
Mais Mais dans quel monde sommes-nous?
Koo dëkkalu doo ko xam. nga dem ba ci biir wanoo ko Mbëggeel bi nga xamante ne moo nekkoon ci yow, mu gis keneen, loolu neex ko, wala mi ngi gis koo xamante ne jëkkëram, ñoom ñaar ñi ngi dund loo xamante ne moom mun ko dund ak jëkkëram. C'est parce que yow da nga xamee góor ki, day xameem ku jigéen ki, ndax ji yéen.
Léegi yow, tu penses que loolu c'est normal?
C'est pas normal, mais lépp ci góor ñi la, parce que bu ñëwoon ne ko wan ne ko carrément dama laa bëgg dëgg.
Adama,
kon du fexe ba xam ko ba pare.
Dans quel monde sommes-nous, Seydou? Man, je ne peux pas me permettre may déglu lii nii. Man li ma la ko jàppee des âneries quoi, parce que vous dites du n'importe quoi. Non, non, non.
Parce que du ngeen nangu, yéen mosoo leen nangu, yéen mosoo leen a nangu.
Sénégal, man ñeme naa waat ne amul jigéen bu am benn copain, te man ñeme naa waat ne am na góor yoo xamante ne benn copine la ñu am.
Mosoo leen nangu. Non, non, du ma ko nangu, loolu du ma ko nangu.
Non, non, loolu duma si d'accord.
Kon daal yéen da ngeen a bëgg a wax Kër Mbaye Fall kenn fi
Non, déglu ma, moom rek fidèle, moom rek déjà yow exemple sa bopp yow.
Góoru Kër Mbaye Fall yëpp fii jigéen ñëpp.
Yow Ba ngay toog.
Kon maanaam population bi fidèle.
Démb moo démb fii lañ toog jardin public ba ku romb nga bëgg koo jël, baa nga ne sama gars yi doxal ma keewaay war a dooma jëlal ma kii numéro. Yow déjà rek yow exemple nga, kon loolu waroo koo wax. Boo wax da ngay wax lu nga gëm wala lu nekk ci sa bopp.
Gis nga inde dafa wax lu am solo.
Waaw.
Gis nga bu ma demee ba loolu, parce que jigéen moo jël sama xol mu ñaañaat ko.
Waaw.
Parce que góor lu mu def jigéen a ko def loo. Ah non, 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 sérieusement, parce que dañ ñëw, da ngay ñëw doxaale, ñu ne benn amuñu copain, nga dugg si ñoom fekk am nañ trois copains. Léegi nga dem ba yëg ko, da ngay ñëg quoi, ci ñëg boobu noonu ah mooy dem bay koo gis da bëgg a doxaan, da ngay mujj sax xeemem te temps baa ngi noonu. Ah man xale góor yi, xale góor yéen laa waxal. Doxaan nañ de. Bu am benn copain, copine baaxul.
Xoolal, ngir Yàlla, may ma, damay dugg ci sa wax léegi. Gis nga ñii lenn mu ngi ci benn, damay dégg benn kàddu, xam nga mooy lan? Muy jigéen ñi, ni seen yéen a sëggee noonu, seen xel di sëggee, te pexe bu ñu def mu antu, pexe bu ñu def mu jaar yoon mu jub. Yaa ngi dégg? Barki Demba Ndiaye rek comme exemple li ñuy seetaan, yaa ngi dégg? Mën a takk sa jëkkër, duma ko ba mu réglé. Léegi kanam lu kon léegi xel ni mu sëggee noonu la sëggee.
Ma ne xam nga lu tax pexe mu def ñu ànd? Parce que yéen yéen a jubul. Foog ñu pexeel leen pour mën leen a jéggi.
Déggal, pexeel leen, pexeel leen.
Waaw.
Pexe, pexe, dégg nga fi pexe lenn laa lay xamal, gis nga.
Yow da ngaa neex.
Nee na xoolal, yaa ma gën a saf saf ne kenn waxu la ko. Dégg nga fi, xam nga loo wax Yaa ma gën a neex, maa neex.
Da ngaa neex. Déglu,
dégg nga, dégg nga, lii dinañu kër, dégg nga, damaa neex, damaa neex.
Yow doo xamante ne nii déjà rek amal sa oto, déjà nga yor sa oto, yow mu yaay monsieur déposé. Élève buy jàng yaa koy déposé. Sa jabar di gis loo xam nga loolu day dagg xol. Loolu boo gis moi ama jëkk, mais déedéet, lépp si ndaw nga koy tàmmee.
Ma ne la
déjà rek yow loolu lépp si sa ndaw loo tàmm rek c'est loolu mooy continuer.
Inde Xoolal, góor ñi sax da nga leen di dañ leen dañuy ne nga ne leen dama am jëkkër, ñu ne la man tamit jabaru jàmbur la, jëkkëru jàmbur la.
Waaye mën naa la poser benn question, Adama.
Waaw, bëgg
Adama, yow sa diggante ak laay, sa diggante ak Yàlla.
ay Ay menuisier. Mais bu ñu ñëw ci yow duñu la wax maçon laa, duñu la wax menuisier laa.
Mbaye Fall jaaxal nañ.
Dañuy fen di la wax loo xam ne Yow man loolu liggéey sama copain, yow ñaata copain?
Yàlla, ñaata copain nga am yow? Man ñeme naa waat ne am nga ñett ba ñeent man.
Yow fukk nga am yow.
Man ñeme naa waat ci télé bi ni Proxi TV.
Yow da ngay Di doxaan xale am 9 ans. Loolu gën a xale dafa caas xale yu ndaw yi.
Aw ma copine.
Léegi.
Yow amoo copine.
Yéen ñi seen Proxi TV.
Nga am copine.
Aw ma copine.
Am nga copine, ay copine nga am.
Jigéen yàq sama xol moo doxaan duma.
Musoo yàq, musul yàq sa xol.
Banaa bu yàgg.
Wër jigéen moo tax nga dox ba say daal xar.
Yow ku la xool xam ne coureur de jupon nga. Yow ku la xool rek, yow amoo benn métier, jardin public ba ngay toog xëy chaque 5 heures na nga monté solu di kar xale jigéen
Tey dama doon dégg benn expression quoi, ñu koy wax, ñu ne damay dégg gars yi des fois di ko wax, waxuma ko nag quoi. Dañ ne jigéen ñi maam bëgguñu góor quoi, mais dañoo dem ba tàmm ko, maanaam dañoo dem ba tàmm infidèle, moo tax léegi mënatuñu fidèle quoi.
Si, si.
Léegi tey bu fekkee tey ñu ngi lay séntu si gaalu xaj, a fekk la nga toog fa di ko maam di ko lekk. Tey ba léegi gisuma ku contrecarré ku ne infidélité baaxul, mais yéen boobu ba léegi yéen a ngi taxaw sur le défensif di défendre seen bopp.
Merci beaucoup.
Mais tey nag dina nekk lu doy waar trop quoi.
Maanaam xam nga infidélité baaxul. Parce que boo tàmmee infidèle, yow dangay dem ba am jëkkër sax di xemmem ni ne dàqal naa loolu. Mais tamit lan moo waral infidélité bi? Ndax déjà yow da ngay bëgg nit kenn kese, nga yaakaar ko moom kese, lu mu am ak lu mu ñàkk doo ko xool. Foo romb caleçon nga jënd, daal nga jënd, parfum nga jënd, ndax lan? Bëgg ñu ne kii mooy copain diw, ku ko xool naw ko. Mais nan lay def? Loolu nga ko jëndal noonu moom lay sol dem doxaani jee ko, moom lay dem doxaani jee.
Oui, yaay yooyu. Non, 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 elle parle de l'inverse. Man je suis témoin. Man cette fait gis naa benn tabaski, je vous assure, sur la tête de ma mère. Benn tabaski, benn xale bu jigéen, copain am tailleur la, da koo solol ba mu rafet.
Kaw ba suuf.
20 heures ba 22 heures, copain bi di ko woo.
Sànku na.
Jëlu ko. Billahi wallahi.
Ko jël.
Copain bi di lijjanti ba xam fu gel bi nekk, mu fekk ko foofu ak beneen copain, mu ñëw summi gel bi.
Oh.
Barke Rasul.
Kër Mbaye Fall la xewee.
Fii Kër Mbaye Fall, billahi wallahi.
Li ñu war a wax la mu waxut.
Léegi ñoom seen yëf la.
Littéral doy na fi waar kon.
Li ñu war a wax.
La ñuy def léegi, dañuy dem jëli magu dëkk bi, xool ñoom thème bi ñu indi fii di ko waxtaanee biir Kër Mbaye Fall, ñoom lan lañ ci xalaat, parce que infidélité bi ngeen di wax nii doy na waar torop. Nañ dem xooli magu dëkk bi.
Xam nga àdduna lu ci jëkk ngor ak doylu, topp Yàlla, ragal Yàlla. Li nga moom soo ko jëlee yóbbu sa kër, jàmm rek ngay am. Mais loo moomul boo ko fa bàyyee, kenn du la oo gendarmerie, kenn du la oo police ni tribunal. Loolu laa xam ci loolu. Juddu tey na naa am tey milliard tey moo ko indi. Juddu tey sa yaay ngemb la ne la diw am na milliard wala diw am na oto, moo indi loolu lépp. Waaye ki nga bëgg ba sa papa toog ci jàkka ja, imaam yi toog ñu may la fa, ba yemal ci poosam, yem ci legetam. As gor war ngaa moytu kii sama jëkkër la, waaye séq naa kële, gor war na kaa moytu. Du luy defar ab der, lu yàq der la. Xam nga loolu moo ko indi. Kilifa yi ñoo matatul kilifa seen biir kër yi, parce que nit day ñëw ci kër gi bëgg sa doom, ñëw fekk la fi nga toog yow, mu waxtaan ak yow, nga nekk xaaral ba yaayam ñëw. Mais nit kilifa bul tàggu yaay. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañaate. Ku fi am ba mu ne gàññ, bés booy demit fi nga koy bàyyi. Mais loolu rek la, ñàkk doylu moo indi loolu lépp kese. Solution bi lenn rek la, dama ne li fi maam yi bàyyi woon, li fi sëñ Touba liggéey teg ka fi, El Hadj Malick teg ka fi, Bu Kunta Njaasaan, Limaamu Laay teg ka fi, bu ñu doxaatee ci loolu am jàmm am salaam. Mooy doylu. Yàlla mooy maye. Bi ngay juddu indiwoo dara, yaramu neen nga indiwaale ak karaw ñu wat ko, nga xëy am oto, lépp Yàlla la. Dañuy delloo lépp ci Yàlla rek, gëm Yàlla kese mooy tax loolu lépp dañ fi. Li ma leen di dénk leen rek la, barewul. Nit ku nekk, surtout góor ñi, nañu ànd ak Yàlla ak Seydina Muhammad gën di mbindeef, te ñu ànd ak ngor te dal. Te aussi gis nga nit bu amul yërmande, c'est pas la peine. Jigéen ñi nañu leen yërëm, di leen sàng sutura.
Jigéen nag dinaa la ci xamal leen de, ku ko toroxal Yàlla toroxal la, ku ko sagal Yàlla sagal la. Gisoo benn nit ci àdduna bu toroxal jigéen te Yàlla du la toroxal. Ma ne du ma ko def, te it samay doom it du ma leen ko digal. Wax ji daal mooy nañu delloo lépp ci Yàlla te takku dem liggéey yi. Waaye tey ma tekki tey, tey ma takk diw tey te amoo ñaari dërëm, rey rek ak violé rek. Seen télé bi it Yàlla na Yàlla jàppale leen ba ngeen yegg fu ngeen bëgg a yegg. Te di leen jox aussi rendez-vous le 5 juin fii ci Tali Karo bi ci commune Mbao, muy xadar bi ñu fi def te Yàlla rek a tax nag.
Waaw, gis ngeen loolu moo nekkoon intervention magu dëkk bi, ñu génnee ay kàddu yu am solo. Mu nekk xale yi maam nañ fonkaat éthique, maam nañ fonk coloré quoi, parce que coloré dafa nekk lu am solo. Maam nit boo amee coloré rek lu bëri da maam da nga koy jomb quoi. Magu dëkk bi ñu intervenir fu am solo.
Waaw, wax nga dëgg, ñoom suñuy kilifa lañ. Ñoom lu ñoom ñoo sañ wax lii quoi. Te li ñu wax man du ma ci sori parce que seen gis-gis la. Ak seenu xam-xam ak seenu yàgg. Ndax mag jar naa bàyyi ci dëkk, loolu la ko ci bar ma wax. Kon ñoom loolu seen gisin la, mais par rapport ak sama gisin man damay approfondir nekk ci beneen kàddu, mais li ñu wax du ma la ko bañal. Waaw, loolu laa lu ma wax.
Léegi man ci magu dëkk bi li ñu wax quoi, lan ngeen xam ci parents yi nga xamante ni ñoom ñooy pousser seeni doom à ce que ñu infidèle? Parce que da ngay am sa benn far, da ngay am sa benn far koo xamante ni nii da nga kaa bëgg rek te Yàlla tax, mu bëgg la te Yàlla tax, mais amul les moyens quoi, mu ngi jóg ak yow di daanoo ak yow, mais ñoom ñoo lay xas naan la bàyyil kii dem wuti ñiy dawal oto ak ñi yor teraanga. Maam loo leen xam ci mag ñooñu noonu quoi.
Waaw, loolu moom day faral di am. Ndax des fois da ngay gis parents yoo xamante ni da ngay génn ak sa copain, wax dëgg Yàlla nga bëgg ko rek te Yàlla tax.
Nga wax bu
Yow lekkal micro bi.
Bëgg ko rek te Yàlla tax. Yaa may dégg?
Xam naa loolu.
Léegi xam nga yow kooku bëgg nga ko te Yàlla tax, wante mère yi wax dëgg tamit ñooy suñuy parents daal, wante tamit par yenn saa yi da ngay bëgg benn xale bu góor, ñoom ñu gis ko yor oto, gis ko am xaalis, gis ko yor kër gu rafet, tamit ñu bëgg la see dugal, yaa ma gën a xam. Loolu tamit dafay faral di indi yoo xamante ni mënoo xam daal.
Daanaan gis nga infidèle fu gaa yi laal falal naa la ko ba léegi. Xam nga moom mooy lan? Moom mooy que ne infidèle ba muy doonub liir lan ko bàyyi di ko bàyyi bayal. Xam nga moom mooy lan? Nan ko bàyyi, dañ ko bàyyi muy bay bayal. Benn damay toog ak sama yaay ya, man ma nekk fi aw ma dara di génn ak aadama mii, yaa ngi dégg? Mais yaayam ci boppam du ma teg fenn parce que aw ma dara. Mais doon ne daf may bëgg de, mais yaay ma koy poussé, yaa ngi dégg, pour mu génn ak ab Serif Ndiaye mii. Serif Ndiaye di ko di fa gaare ab 4x4, man gaare wu ma dara.
Lu neex.
Moo nin.
Dama am jom nag.
Foofu rek, yaa ngi dégg, njëkk na nu yàq xelu booy bi.
Leer na.
Yaa ngi dégg? Beneen bi ci topp mooy que ni ñoom ñu ñëw gën a dee ñëpp, gën a ñàkk a doylu ñëpp, kenn àndatu cee góor ngir Yàlla rek tax. Te nit ki fekkee bëgg nga ko te Yàlla rek tax, defe naa ak lu métti métti lu mu am defal nga bokk ko Moom.
Déedéet. Déedéet, yéen dañ leen di bëgg te Yàlla tax te doo leen gis loolu.
Waaw, lan moo fan nga teg loolu?
Yéen doxewoo leen bëgg te Yàlla tax.
Fan nga teg loolu?
Jàpp nga ni Déet waay.
Ay góor yi intérêt rek ngeen. Waaw. Da ngeen a intérêt.
Xoolal Gis nga nga doon baax xëy baax ba léegi.
Seydou, may ma tuuti ma développé.
Ñëwal.
Wally Seck daa waxoo jom solo. Dane l'infidélité ne se pardonne pas, ça se comprend. Ma ne ko wàlla nga juum. Parce que loolu moo andi problème bi. Parce que bu kii jigéen infidèle, nu baal ko, ku góor ki def nu baalante, après day yokk rek.
Waaw.
Mais gis nga am na waajur yoo xam te ne nii bu nu deewee dem safara.
Déet waay.
Maa la wax lii, bu nu dem alku. Parce que man je ne peux pas comprendre benn Chérif Ndiaye di benn jeune étudiant, amagul doctorat pour def ay formation yooyu noonu, di bëgg sa doom ay 3 ans, 4 ans, di jouer ak moom lu neex. Ñu dem ba ci biir benn waaj jóge fële, xamuñu fa même, xamuñu rien, te yow xam nañ sa papa, xam nañ sa yaay. 3 ans ngeen di génn, am na 10 ans. Ndax bëgg ta nga xale ba màgg. Ñu ne ko looy doon Chérif Ndiaye, il ne fait rien, peut-être patata, jëlal kii mooy sa buntu wërsëg. Yaay jóge fële, xanaa da nga maa yéene sa yéene woo ma sa wërsëg. Wax foo papa ji gën a sadik ñëpp. Ñu may ko kee. Moo tax la plupart am na xale yu judd duñ juddoo ci mbëggeel.
Déet waay.
Waaw, mbëggeel daa ñu ci juddu. Am na ñoom ci xaalis yu judd, mais judduñ ci mbëggeel.
Kon yow de
Da ngay gis mariage yoo xam ne am na 40 ans te amour new fa.
Kon moo kon kon Loolu mooy maanaam xale
Ndax koo gis bëgg ko.
Yow ci mbëggeel nga judd.
Koo gis bëgg ko, koo gis Sentir ko.
Ndax Est-ce que yow ci mbëggeel
Kon xale boobu, est-ce que bu juddoo dina fidèle kon?
Waaw, loolu dinañ la ko laaj parce que Waaw, dinañ ko laaj Moom nii nga koy gisee nii gëmul dara de.
Looloo dal Serif Ndiaye nag. ndax mbëggeel moo tax mu infidèle. Ku mu gis sentir ko.
Jardin public bi muy toog.
Kii.
Romb mu eri.
Déet waay.
Ci yooyu lay dox.
Di xool gauche, di xool droite, ñun xam nañ la.
Ñun Samba de maa ngi dégg nag indi fi ñëkoon toog ba ci aadam ñii xamaluñ ma dara, ñu ngi yàq sama der naan wóor na Yàlla xamaluñ ma tous.
Nangu naa jël cëru bañ.
Maa ngi fay toog.
Nangul.
Waaye ñëpp ma respecté parce que du ma woo ku ne, du ma taxaw ku ne. Jigéen nag ku ko bëggut laa wax, bëggoo sa yaay.
Waaw.
Damaa bëgg jigéen, nangu naa.
Am na solo.
Waaye du ñëpp gis bëgg ko.
Non, aw ma copine, je vous assure sur la tête de ma mère.
Amoo copine?
Aw ma Ay copine teg ko ne parce que xam naa ne jëmale ma fenn.
ay copine nga am.
Seydou wax la ñii.
Parce que bu ngeen jógee naan Da ngay génn ak nit bëgg ko, keneen ñëw sa yaay jël ko teg ci kawam, parce que yéenay jël Li ngeen di gëmloo, li ngeen gëmloo xale jigéen xaalis, noonu ngeen demee ci maire yi di leen tuuf ay xaalis, ñëw naan xaama tuuf maire bi ay 20 000 wala 10 000 francs ndax mu may bàyyi may dugg ci kër gi heure bu ma neex.
ak sa diggante ak Yàlla yow amoo copine. Ay waay, waxal Yàllaa la tiim. Li ngay wax na la leer. Noonu la demee.
Noonu ngeen di def di.
Am na ñoo xamante ni Adama dañ lay fen ba takk la. Am na góor yoo xamante ni dañ lay fen ba takk la.
Leer na.
Dañuy ñëw àbb seen 20 000 francs seen benn xarit, ñëw nuyoo salaamaaleykum, maire bi daal di nuyoo ko 20 000.
Baadu.
Te amaana sax lan sañse ñëw sa kër dañ ko àbb.
Mais est-ce que
Bàyyi leen jënd yi ngeen di jënd xale jigéen ñi waaye.
20 000 francs moom moo ko jënd. Ana ngor, ana maam, ana coloré, ana fidélité quoi.
Xam nga am na ñoo xamante ni.
Te à chaque fois maire yi la ñuy jënd, donc jigéen bi day ñëwaat à chaque fois.
Te
Mais maire yi mu jëliñu ko intention boo xam Par intention lañ ko jëlee.
kay.
Parce que dañoo bëgg sa doom, mais ñoom ñoo ko jëlee intention boo xamante ne nii ñu ne xaamu jox ko mère pour mën a dugg ci kër gi nu ma neexee pour mën fee toog xaal.
Mais ana paa?
Eh mais
Paa bi du ko fekk. Amuñu fit di ñëw di jël paa di ko jox.
dëgg la wàccaat. Parce que maire yi ñoo bëgg loolu.
Amuñu fit
Nee naa la am na waajuram bu ñu dee dem safara parce que ñoo yóbbu seen doomi safara. Wax naa la ko fi léegi de, parce que pour seen doom ñoom, pour ñoom seen doom ku amul xaalis duñ la ko may.
Leer na.
Boo yorul bu ñëw.
Leer na.
Boo ñëwee ñu ne la kuy sa papa, kuy sa yaay, yax bu rëy, yax bu rëy mooy lan? Fii ñaata nga def ponkal, xanaa ko ñëpp am yax bu rëy. Mais est-ce que nit ku tuuti ñaan ci yax bu rëy bokk?
Mooy Mooy en général li li jeunes yi naan décembre na ku nekk téye sa gel.
Ana yaxam? Non, gars yi dañoo neex Man joobee ma noonu Adama ay yax bu rëy.
Mooy na décembre na ku nekk téye sa gel, boo yoree gel bu mool.
Waaw.
Téye ko décembre parce que moodu moodu yi dañuy ñëw.
Kaay wax la benn secret boo xamut. Ku ci am gel 31 décembre boo ko gisul bëggu la.
Waaw, loolu leer.
Saint-Valentin garaawul parce que feetu mbëggeel la. Mais des fois day tombé ak bés yoo xamante ne nii mënoo Waaw, du ouvrable la doon, mënoo gis sa copine.
Ouvrable.
Mais 31 décembre day fête boobu partout dans le monde. Ñëpp, képp ku ko xëy guddi gi da nga koy feeti. Képp ku ci àndul ak sa copine, xanaa seen waa kër tere ko mu leen a tere nañ ko, mais terewuñ ko. Man rek j'en ai vu cas boo xamante ni sama benn copain gelam dana ko 31 décembre du ma dem fenn, sama gaale ab ma taalee pétale mooy loolu. Moom tamit demul fenn. Gel bi statut ay photo, ay vidéo yu mu ànd ak beneen copain am, silencieux sama copain bi.
Maa la wax loolu.
Mais heureusement dafa fàtte silencieux sama xaritu copain bi ndax ñu ngi ak numéro am. Yaa ma dégg, sama xaritu copain gis ko wax ko muy nelaw rek.
Lépp Kër Mbaye Fall la xewee.
Fii lay xewee.
Déglu ma, gis nga.
Seen kër.
Gis nga.
Moom ak i xaritam.
Gis nga ñu nekk ci affaire Lenn mu ngi ci.
liggéey loolu.
Gis nga nit ku nekk da nga war a sàmm sa bopp, defar sa bopp. Te jigéen bu nekk pour man royukaay nga. Yaa ngi dégg, benn dama leen koy faral di wax, Yàlla jigéen la njëkk a tagg ci Alxuraan. Mosoo gis saar boo xam dañ cee bind góor. Non, non, yaa ngi dégg, mais ñi lañ njëkk a tagg. Yaa ngi dégg, parce que lan la nañu mel. Mais pour man nit ku nekk da ngaa war a defar sa bopp, defar sa avenir. Mais ñoom seen jëm bopp tey période bu ñu toll nii. Ku ci am ci doom bu doon ne ko Sa sa ndey doxoon Doxaanoon naa ko, sa ndey génn naa ak moom.
Fii de jigéen gu fi yàqu góor la yàq. Benn jigéen yàqu.
C'est parce que lan la mais la dañuy génne fii Paate Ousmane Mamadou Dama, bàyyi leen loolu.
Dama ne li nga wax loolu yëpp dëgg la, wante fii jigéen gu fi yàqu góor a ko yàq. Ji waaw, ndax yéen bu ñu waxee jigéen dañ ni góor.
Man li Serif Ndiaye laay tontu, parce que da ngay gis góor goo xamante ne ni 31 décembre day jot, mu naa la ay sama ay copains laay àndal dem taali pétale, fekk du ay wax duñu la dégg ba ci ëllëg si ñu lay doog a woo, parce que àndut ak copain am kese, mi ngi ànd ak jigéen. bàyyi la fa tay la fa nga toog, ñii dañoo sikk.
Adama li ñuy wax Danoo sikk ba yàqu te nanguwuñ ko.
Mais tey par exemple tey góor ki nga xamante ne nii moom, comment dirais-je, xaw ma nan laa ko mën a waxee quoi. C'est-à-dire moom bëgg na jigéen quoi, moom jàpp na ni bëgg na ku jigéen ki ba def si moom xaalis, def si moom lépp, jàpp ni ku jigéen ki bëgg na ko, takk ko yóbbu ko gàlle.
Bàyyi ko fi dem voyage. Xam à travers WhatsApp la ñëpp di déggante, mais xale yu jigéen ñi WhatsApp bi la ñuy nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon, di doxaanante te am nañ jëkkër. Loolu infidélité boobu noonu, maam tey bu nekkee amour, sa jëkkër mu ngi la koy jox ba mu mat. Bu fekkee xaalis nga soxla, sa jëkkër mu ngi la koy jox ba mu mat. Après foofu kon lan moo nekk problème bi?
Bànneex. Non, si si. Si, bànneex, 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 bànneex. Gis nga nit ki, Serigne Ndiaye mu ngi nekk bitim réew. Ba muy dégg takk, xool ko, xool ko, kan xam ne mu def nii, takk, takk, takk kii. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Di def ci moom loolu ak loolu.
Ndeysaan.
Di ko yónnee teraanga bu mat, daraam du manqué. Bu génnee fi ñoon ko, ah, macha Allah, ku la defar, ma ne sama jëkkër ji, te day wëlbati ci suuf di wër ndeysaan ko koy gaagal des fois.
Yéen Serif, da ngeen di dem ba réew ma di suufu di fa Seydou.
Bu ma jaawalee Serif.
Da ngeen di dem ba réew ma, yaa may dégg, di fa takk ay jabaru tubaab di suufu te kenn du ko yëg.
Jabaru tubaab.
Yéen.
Jabaru tubaab.
Yéen góor ñi lu ne ngeen di def.
Mais est-ce que Est-ce que nit war na pousser nit à ce que mu def moom lu mu warul def?
Amul loo leen sañul.
Léegi moo grand, mën naa la wax benn affaire. Lu ñuy wax fidélité.
Waaw.
Jigéen bu dee 90, 100%, 99,9% yëpp. Ah, bu leen comme ça, par exemple man mii, xam nga dama am problème digg indis ma mel.
Ah.
Yàlla na tane. Dama la taxawal rek. Waaw, taxawal rek.
Problème ndigg di nga ko am.
Waaw, mais taxawal rek.
Fee capp fee.
Waaw, bu la neexee.
Fee fobeere fee.
Bu la neexee.
Fii ngay dem dëgg ma.
Waaw, baax na lii.
Problème ndigg rek doo ko am.
Moo grand.
Lu raw problème ndigg ngay am.
Leer laa Amul fii, xam nga lu problème nga am sa jëkkër am problème mu ndigg.
Xaw ma nerf sciatique, xaw ma.
Ah, tëdd ak yow, fidélité laa wax de.
Waaw.
Tëdd ak yow satisfaire la. Ngay nga ne na tas sëy bi.
Ba nga xamee ne mënoo satisfaire, da ngaa war a toog sa ruq.
Mais ana mbëggeel, ana mbëggeel, ana mbëggeel?
Ana mbëggeel?
Xam sa bopp.
Lu am solo.
Yaa weer sa bopp, mënoo satisfaire nga dugg ci yaa weer sa bopp.
Mais Ana fidélité laa wax.
Déggoo ma de, boo mënut a satisfaire rek.
Waaw.
Da ngay toog sa ruq.
Wala mën naa la benn affaire. Adama.
Nga ni?
Si góor mën na la takk, mën naa satisfaire.
Waaw.
Ngeen sëy tey, ngeen sëy une semaine mu lay satisfaire, deuxième semaine bi. Yàlla ci moom de, ci kàttanam de.
Waaw.
Rocc lépp lu mu defoon ci moom. Waaye léegi da nga koy bàyyi.
Yàlla du def loolu.
Yàlla yaa ko def. Yàlla yaa ko def.
Ay, du ko.
Yàlla yaa ko def.
Du ma ko xam nga la moo tax du ma ko bàyyi. Bu ma wanee loo xam ne jarul ma koy bàyyi.
Waaw.
Damay toog, mais bu ma xamee ne lii moo ko teg boppam, day ñëw fii ci yow.
Non.
Maasale fa, dem fee, fobeere fa.
Mais sama caméraman bi ñu ngi moo gën a xool, moo gën a xool.
Fii laa la dégg naan la démb tax ñëw may gaba.
Wala soit Dañuy génn maa ak yow.
Tax ñëw may gaba, mu ne ko parce que démb fobeere laa reere.
Adama, may ma tuuti.
Fa nga jaar di Fobeere laa reere.
Maa ak yow dañuy génn.
Waaw.
Musuma xam loo woddoo. Musoo xam lu ma takkoo. Nuy génn 5 ans, Yàlla dogal ma takk la. Am na fi de bi dama li ma wax dama ko gis.
Waaw.
Nga takk ko une semaine, mu ne nañ tas, lu tax mu ne ngeen jégal ma ci kàddu gi, li mu yor gudd dafa gàtt.
Fo.
Est-ce que may dégg? Léegi dañ jot a sëy.
Loolu am na solo.
Loolu dañ jot a sëy. Li mu yor gudd dafa gàtt, tas sëy. Wala ñu ne dëgër la wut. Wala daa gaaw a daanu.
Am na ñoo xamante ne seen ñàkk dëgër mën na ne kii sax Yàlla moo ko teg lii.
Léegi lu ñuy def mooy Non, non.
Wante en général xale yu góor yu bari yi ngay gis nii, seen ñàkk dëgër moom ñoo koy teg seen bopp parce que dañoo bëgg jigéen.
Kër Mbaye Fall ala Déet waay. Léegi xam nga lan la ñuy def? Léegi dañuy dem jëli rubrique bi nga xamante ni mooy wax ci bàjjenu gox yi, parce que ñu ngi def liggéey bu am solo ci localité yi. Waaye thème bi ñuy waxtaanee yi dafa leen indexé directement parce que bàjjenu gox yi ay yaay lañu. Donc nañ dem jëli intervention bàjjenu gox yi.
Waaw, man c'est madame Kébé mu jigéen Fall, veuve. Léegi man Kër Mbay Fall occupé mu fi benn fonction, xam naa ne personne de ressource la. Bàjjenu gox laa woon fële jëppa Delcré, mais nekkatuma, indi nañ ma fii comme quoi ma exercer fii bàjjenu gox, mais defaguma fa benn kii daal. Loolu la demee. Ah, en tant que yaay, infidélité bi dañu ma ko gisee man, c'est que question d'éducation la, ndax suñu éducation bu njëkk ba ak fii ñu toll bokkatul, sont diamétralement opposés. Ndax bu njëkk ba ñemewuñu woon, amuñu woon, bu ñu amee ay ñu ñuy seet si tamit par groupe la ñuy def, groupe jigéen, groupe góor. Mais léegi actuellement loolu amatul. Li ñuy wax affaire choléra ak lañ doon def, yooyu yëpp amatul. Ay bras dessus bal yooyu sax amatul. Moo tax infidélité bi moom, te boole kook conjoncture bi metti na metti goo xam ne, xam naa ne looloo jokk tax infidélité bi am. Parents yi bañatuñu, mais mënatuñu, waaye nit ñaa ngi ànd ak seeni ngor ba suñu jon tey, muy góor di jigéen, ñu ngi ànd ak seen ngor. Fi ne yéen ndekki ngeen ba añ, Mais am na ñoo xam ne gisaguñu ndékki bay gis reer, ñooñu ci seen ngor la ñu àndal. Mais boo bëggee ne sama morom am na lii dinaa ko am, sama morom am na lee dinaa ko am, infidélité bi il faut mu am ci ku góor ki, ci ku jigéen ki. Man noonu laa gisee infidélité bi, waaw. Non, borom 4x4 bi ak borom million bi, man pour man ak ku amul dara, ndax man dama koy seet sama kaari. Nit ki doo ko bëgg ndax million wala 4x4. Ñun suñuy temps, man mon mari n'avait rien, mais mënoon naa ko opter. Man étant jeune fille, nee naa woon bis bu ma amee jëkkër, kooku il sera le meilleur. Bu amul sax mën naa toog ak moom, ndaxte toog sa doom ji Jóob Njaay Faal du ma ko def. Ba ma amee jëkkër tamit, il n'avait rien, mais Yàlla bu mu ko ubbilee wërsëg, lu ne la ma defal, lu ne lu ma defalu ci këru àddina. Léegi nag jeunesse su léegi xaaruñu loolu, dañ ko xaarul tey, xaaruñu ëllëg. Yow, si tu n'as rien, xamal ne doo am jabar. Si tu n'as rien absolument, doo am jabar. Bu la Yàlla ubbilee wërsëg tuuti nag, même bu la Yàlla ubbil wërsëg, nga am keneen koo xam ne dangay waaru, xamoo fu mu koy jëlee, l'essentiel na xaalis bi ñëw rek, il faut nga am jabar. Mais après conséquences yi yaa koy yëg, gel bi elle va regretter, wala ñuy toog di takk fase, takk fase, takk fase. Ñun loolu dañ doon ko daw, mais léegi ñii dawatuñ ko. Loolu la. Xam nga yow, comme par exemple nga takk benn gaa nii, benn nu ñu koy wax di benn gel nii, mu xam ne xel la mu doon gis ci yow, la mu doon séntu ci yow amu ci, il faut wut moodu demaat ca kooku. Loolu moo tax nag da ngay waaru, infidélité bi il faut mu am. Am na noo xam ne noo ko juddoo, noo juddoo rek ak noo yaroo rek, peut-être loolu noonu nga mën a nekk. Man am na loo xam ne man je ne suis pas d'accord. Am nga jëkkër, am na ca des. Yow xam nañ même waxuma l'islam sax, mais religion chrétienne bañ na ko. Yow loo ko mën a daw, gor gu ne, gor gu ne loo ko mën a daw nga daw ko. Yow boo du gor nag, bu la neex loo neex nga def. Man xam naa ne ba keroog may dee du ma ko def, sama mbokk du ko def, te bëgguma sama doom bu ko def. Ku ko def it, man en tant que personne de ressource ci koñ bi, naa la woo ne la nii la ak nee la. Boo déggee samay conseil baax na, boo dégg sama conseil tamit tant mieux, mais man je suis contre infidélité bi nekk. Bari na fi, bari na. Te koo ci gis, li ñuy wax l'apparence est toujours trompeuse. Da nga gis koo xam ne comme man kolu, fekk ne mi ngi def ay affaires yoo xam ne da ngay waaru. Ay kolu dekk ba ñeex, fekk ne yow xam nga ne xamaloo ma dara, ma ne xamaloo ma dara, te fekk na ma nit peut-être man je ne suis pas sérieuse. Yooyu nag yow yaa bopp sa deretu gor, yow yaa ko war a dawal sa bopp. Ñàkk am rek, ñàkk rek du tax nga ñàkki. Te man de je ne le ferai pas. Man sama bopp ak ku ma xam bëggum mu def ko man. Te jamono ji jaxasoo noo, jaxasoo noo ba nga xam ne am na moment yoo xam ne boo moytuwul sa bopp rek nga yàqu xeet yow. Waaw, te nit ñi da ngay def, booy def ñuy wax nit ñi. Xam nga sa biir chambre rek mën nga fa dugg, waxuma nga wax nga def sax ñu jëli la, waxatuma laa nga def. Kon nag lu bari da nga ko war a moytu. Ñi nag ñu gën a moytu, gën a daw, ndaxte réseaux sociaux yii ku ko mën a daw daw ko. Réseaux sociaux yi laa la wax, ku ko mën a daw daw ko. Yow da nga naan lii du am, lii doo ko dégg, te fekk ne ci réseaux sociaux nga koy dégg. Lu am fii Dakar yaa ngi koy dégg ba nu mu tëddee Màkka wala ba Chine, da nga naa xanaa déedéet. Am na yoo xam ne tes propres parents lañ ko dégg sax. Bi sama mari bi mu décédé, avant que koy waa Dakar yenn saa yëg sax, dem na ba Belgique ak fu mu doon nekk. Yooyu yëpp lu bari yow yaa ko war a dawal sa bopp. Waaye nag ah, boo seetee 50% yii, ah, ñu ngi koy def, 50% yi ci des defuñu ko. Ah, te pauvreté man te man it pauvreté baa ngi ci ba tey, looloo ngi si. Ndaxte boo seetee une grande famille, kenn rek ci liggéey wala kenn defu ci dara, da ngay waaru daal. Man daal bu ma sañoon, man sama bopp ñu gën a gore, man sama bopp ñu gënoon a gore. Te ngor nag boo ko amul, amuloo dara, dara. Kenn amul dara. Yéen fi ne mën na am sax yéen a ngi liggéey, kenn añagu ci ba léegi, mais yéen a ngi ànd ak seen ngor, kenn xamagu leen dara. Man daal bu ma sañoon, infidélité bii boo ko defee fii, dañ ñaan yowmal xiyaam, balaa yowmal xiyaam di nga ko gis. Lan moo ko jar? Mooy màgget yi nga xam ne dañoo rate, nga ñu màgget nga yërëm leen, di leen sarax, te fekk ne amoon nañu lépp. Nga teel a defar sa bopp, man moo ma gënal man sa bopp. Teel a toppatoo sa bopp, bëgg sa bopp, gëm sa bopp. Mais bëggoo sa bopp benn yoon, ah, lu ñu neex def. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne vraiment elles sont belles, dara kenn gën leen rafet, mais duñu dara, duñu zéro. Ñaata laa fi gis ci kër Mbay Fall? Bari na. Yow nag, yow yaa ko war a dawal sa bopp, yaa ko war a dawal sa bopp. Dañ ñaan banlieue bi, banlieue bi, banlieue bi rek, yeneen nekk yëpp a yem.
Yàlla daal bu la defaree nga baax nga baax, bu la defaree nga bon tamit, boo bëggee bon bon. Ndaxte sa yaay daf lay yar, sa papa yar sa parent à l'âge de 15 ans, mën a yow sa papa ak sa yaay mënatu la dara. Lu dul ne la defal ni defal du la dóor. Yow yaay seet le bon chemin ne ma ah fii bu ma fi jaaree baax na, naa topp ci ñoom, sama mbokk mi, sama xarit bi, wala fee bu ma fi jaaree. Boo bëggee le bon chemin, le mauvais chemin nga def. Man noonu laa gisee de, jeex na.
Waaw, gis ngeen, loolu mooy intervention ñi nga xamante ni nii ñooy bàjjenu gox yi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax parce que ñu ngi def liggéey bu am solo ci quartier yi. Waaye dégg nañ seen intervention, waaye foofu rek la ñuy jugee dem ci li nga xam ne mooy conséquence su infidélité, parce que tamit phénomène bu grave la. Kon conséquence yi dafa nekk loo xam dafa doy waar. Conséquence, yan genre conséquence la infidélité am fii nga xam ni mooy Kër Mbaye Fall, fi nga xam ni fii la infidélité wala ñaay?
Gis nga, conséquence yi moom lenn dong la, mooy ëmb.
Déet waay.
Non, feeb rek. Kër Mbaye Fall bu doon 100 % laa wax, je vous assure, 90 % yëpp dañoo nekk en état. Ñii am nañ doom ba pare, ñii dañoo ëmb. Non, moom moo fi tendance bi fu ne nii. Xale jigéen ñi dañuy xëccoo damaa ëmb.
Parce que da ngeen di génn ak jigéen, mu ne leen damaa vierge, ngeen dem xooli feneen fi ngeen koy dugg, feneen koy soosee.
Soos.
Waaw, xool feneen fu ngeen koy soosee.
Man Adama, man xaw ma la laal def.
Waaw, wax na dëgg de Adama, li nga wax noonu dëgg la. Ñoom loolu lañ gëm. Moo tax par yenn saa yi nga tey ne boo nee nii bu ñëwee yow ni la dama woo koŋ da mooy yow. Xam nga léegi nu ñuy def, ñi nga xamante ne dañoo sëy ba tas, ñooñu sax dañ leen di doxaan pour bëgg a am rek.
Bu yàggee fépp nooy.
Ah mais dafa ndànk rek, ñun ay góor Yàlla lañ. Seydou, war naa introduire.
Gis nga frère, conséquences yi nga xam ne moom la jural moom. Naa pare. Yaa ngi dégg, conséquences yi lenn la. Gis nga, conséquences yi ci ñaar ñëpp la, parce que góor lañ nag, mais dañuy wax tamit li fi ne. Conséquences yi ci ñun ñaar ñëpp la, parce que gis nga, am na benn mag bu baax boo xam ne man damay suivre ay kàddoom. Benn bés ne ma dafa ne ma Seydou ba ma ñëw, moo ba ma ñëw, mu ne ma Seydou, ma ne ko naam, mu ne moytul doomu biiral, moytul nga biiral,
Pardon?
Moytul.
moytul nga ëmbal.
Ah, nga ëmbal doomu.
Waaw, su bëggee fekkee bañ ngaa tekki dara ci sa koñ.
Paa bi da laa woo wax la ko.
Woo ba ma ñëw, mu wax ma kàddu yi.
Lu mu gis ci
Kon loolu ci conséquence la war a mën a bokk.
Ma ne ko am na lu mu gis ci yow.
Am na lu mu gis si man, moom mooy que ne muy si ku jigéen ki, muy si ku góor ki, ñaan nga Yàlla sëy nit ki am ak ca moom ndeysaan doom.
Leer na.
Mais léegi gis nga tendance bi, xam nga tendance lan la? Maa la dàq ëmb, maa la dàq biiral.
Moo grand Moo grand.
C'est ça.
Non, Adama, ma leen déglu.
Sepp ñëpp ñëw ba ci yow parce que gis na la ngay dugg fii di dugg fee. Moo tax mu ñëw ba ci yow ndax am na ñeneen ñu mu doon woo.
Adama. Adama. Adama, da ngay déglu nu wax la aar.
Waaw.
Xale yi jigéen yu bëri, xam nga, ma ñëw rek, ndey ma ñëw. Waaw, ndey joor ma développé dama nga ñëw. Non, ndey joor, da ngay déglu nu wax la aar. Gis nga, xam nga xale yi jigéen yu bëri gaa yi ëmbal, dañuy bëgg xaalis. Ku ko bëgg góor Yàlla yi nax la. Boo bëggee xaalis, da ngay woon na la ça va ci loo ne. Li ñu njëkk a wax mooy dama soxla woon 10 000, da nga soxla woon ah jaaral gàlle.
Waaw.
Nga ñëw, gars yi naxante ak yow, noq la benn, bu la noqee benn jox la 5000, nga dàqante yow 5000. Booy démb rek. Mais nag doomu biir man du ma ko kaas, parce que du ma ko kaas mooy ñoo fi ëpp lu ñuy tekki. Ah, doomu hors mariage yi ñoo ëpp lu ñuy tekki.
Parce que seen yaay dafa nangu woon.
Non, merci beaucoup. Seen yaay day nangu yàpp.
Aka leer.
Am na yenn nangu nag mooy loolu.
Parce que boobu kay def mbëggeel moo taxoon. Mbëggeel moo taxoon mu def mais am na góor ñoo xamante ne nii dañuy nekk ak yow pas mbëggeel, plaisir bi la ñuy sentir ci yow.
Aw am na kaa yoo xam ne mbëggeel la. Am na yoo xam ne du mbëggeel. Mais daa bokk ci sëy.
Mais yow ku jigéen ki, yow da ngay bëgg ba doo sóor sa xol, doo contrôler dara. Parce que da nga jàpp nit ki da nga ko bëgg, da nga war a def lépp loo xamante moom da koy neex ci yow.
Mais tey dama doon dégg tey.
Ndax gis nga góor jigéen ñi lu ñuy def ak seen copain, xam nga lan moo tax? Loo tax duñu baare fenn ci ñoom? Parce que dañuy bëgg di satisfaire ku góor ki ba moom du dem xooli keneen.
Keneen.
Mais moom dañ la fay jéggi seen bët. Ñu ngi Dakar de, waaye dañuy dem ba fee ba Amérique, seen bët nga fa te ñoom ñu ngi Dakar toog.
Waaw. Billaay, waaw. Te déjà buñ xamee li nga woddoo rek nag daal di am nun changé wane beneen jikko. Yéen góor ñi daal yéen seen mbëggeel dafa feesee du dara.
Mar naan daal bu la taxee naan petit bu robinet ubbee nga rus.
Baadu bu robinet léegi.
Seydou, war a xam.
C'est ça.
Gis nga ñun ay ngeen jégal ma, ay deret ñu vierge, man gëwuma loolu noonu. Ah, dëkk bi dañ ko war a neexal mu neex. Ku ne sentir sa bopp ci sëb bi. Mais sëb bi boo ko sentir sa bopp, mais góor boo xamul action, boo takkee jabar mais doo xam dara, da ngay xër, da ngay bëgg.
Dama Serif Serif Serif, loolu moom dama ci kii, loolu dama ko ci wax, dama ci wax lu leer nañ.
Léegi
Loolu moom c'est pas bon.
Lan?
Yow instant dégg fii yow tey waaye kii mu lay bëgg a lay de.
Déet waa ji mu yëg rek loolu lu yaa neex nag.
Moom daa gëm boppam.
Léegi.
Lii lay liggéey.
Léegi.
Moom nangu lii mu wax nangu daa jël cëru bañ. Yow teel ngaa nangu. Da nga waroon nangu ca ba muy njëkk, ca ba muy teel.
Waaw kay.
Da nga waroon nangu ca ba muy teel.
Lii lépp doo jaar.
Léegi tey tey man li nekk sama problème.
Yow Li nga fi wax mënoo défendre sa bopp. Gis
Lenn daal la solution yi daal kii ñu ko waxee sax.
Yow yaa waxal sa
Conséquence daal lenn la. Moom mooy que ni ku baax.
Waruñu ko boy.
Serigne Ndiaye gis nga.
Loolu ngay liggéey. Yow li nekk ci yow rek ngay wax.
Léegi tey conséquences yi, gis nañ ni jeunes yi takkatuñ jabar parce que da ngay dégg ku la naan non, da ngay gis sa benn frère, xam nga, mu nekk salarié, xam nga dégg boo ko nee takkal jabar, mu ne la non, du ma takk jabar parce que dañuy ñëw sa gaale, c'est le 2 ans divorce, après créer la ay problème, pàccoog yow sa salaire. Kon donc ji góor ñi takkatuñ jabar. Jigéen ñi boo waxee lu ñu lay wax mooy dañ lay yóbbu seen kër ba pare changer, métamorphose, yor beneen jikko. Kon donc conséquence majeure bi mooy mariage presque dafa rare, amatul. Infidélité parce que nit ñi wóolatuñ kenn.
Parce que li ma la wax, xam nga léegi dama fi wax benn baat, gars yi bëgg koo déformer. Dama ne dafa bokk ci sëb bi. Gis nga góor, xam nga la ma wax loolu, nga góor bu dee da nga bëgg xale bu ki ngay génnal, ah, bu dee da nga ko bëgg te Yàlla tax, sa yoon newul ci vierginité am, mu vierge ak mu ñàkk a vierge, da nga koy bëgg te Yàlla tax, da nga koy takk. Parce que ndaw la di génn fa muy deret, mag ñee ko tàmm woon. Ñoo xam te ne seen yoon newul ci lu noonu. Xam nga ñëw rek Seydou, nga xam naa fi nga jëm.
Gis nga.
Ñëw rek. Deuxièmement, góor ñu bëri tax takkatuñ mooy affaire yi da leen yomb nag, daa bokk ci sëb bi, da leen yomb. Ah, man kii mu ngi naan ni ma mel laa wax, mais man ëmbaluma kenn.
Jackson.
Kenn musuma ji ëmb.
Jackson, Jackson, gis nga sëy ñeent ko yor, mu nekk ni papa, yaay, nijaay, ah, bàjjan, est-ce que dégg ak ñaan ñi ko seex. Gis nga comme ndaw boobu nga wax, ñun ñoo ko ci njëkk a taamu pour yow. Ah, léegi mu ngi ci ñii dañoo war a sàmm seen ndaw ba ëllëg bu ñu demee sëy ji, yaa ngi dégg, seen i waajur, seen i goro bañ a am gàcce ci ñoom.
Waxuma la seeni waajur ak seeni goro sax.
Mais yow bu fekkee
nga fekk ji sax day am respect ci yow.
Léegi lenn mu ngi ci, xam nga man góor laa te yaa ngi daan tojum ndaw dañoo xam ne dëgg, mais lenn laa lay waxal, Chérif Ndiaye, lenn rek laa lay waxal, ñu bàyyi ci xel. Gis nga papa yi kii bu tëddee mu ngi xalaat bu kii màggee, yaa ngi dégg, bañ mayee ko mu siggil ko, yaayam tamit ne ko noonu, bàjjanam ne ko noonu, nijaayam ne ko noonu, nga xëy ne dajj ndawam, yaakaar boobu la toppee doo am dara.
Léegi.
Non, dafa jum. Non, ma rebondir.
Waaw.
Dafa jum. Xam nga dafa jum.
Waaw.
Mooy léegi ku jigéen ki bu vierge, ku góor ki takk ko, dévierge ko, bu ñu sëyee 2 ans mu tas ko, pertement. Loolu du pertement. Loolu du pertement. Léegi yow xamoo li mu doo pare nga tas ba ko keneen. Léegi est-ce que keneen kooku bu ko neexee ne du ma ko takk parce que daa sëy ba tas? Non, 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 débat bi dañ koy recadrer. Mooy li ma wax léegi, mënuñu koo dindi, wax ji andiwaat naa ko. Mooy jigéen boo ko bëggee, ndaw ak ñàkk ndaw, da nga koy takk. Parce que mariage du benn jour, mariage du ndaw. Mariage ay année la.
Waaw, foofu d'accord naa fa ak yow, mais am na foofu d'accord naa fa ak yow.
Fi ma bëgg a ñëw mooy fi ma bëgg a ñëw tey, dañuy gis góor ñi infidélité dafa bëri seen côté. Tey dañuy am benn jabar wala ñu am benn gel di tourner foo gauche foo droite, foo gauche foo droite. Après dañuy dem ba mujj gi léegi dañoo gis feebaru impuissance dafa bari trop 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 si góor Yàlla yi, te infidélité moom moo ko moom.
Impuissance te ngay wax, mais feebar yi ñuy dem di jëlee ji ca àll ba, takk seen jabar, toog fa yem fañ leen yemloo, ñu dem jëlee ji feebar ca àll ba ñëw wàllu ko seen jabar.
Léegi
Ay infection yoo xamante ne dañuy toog, jigéen ñi seen biir yi di metti, seen Seen jabar yi dañuy toog seen biir yi di metti, wala ëmb bu ñu ëmb mu yàqu, ndax ñoom ñoo jëli feebar ñëw dugal ko ci kër gi.
Bari na fi. Parce que xam nga lan la ni taxawaaloo ci mbedd mi moo metti.
Loolu mbaracaan la, mbaracaan dafa am góor yoo xam ne Yàlla daf leen jagleel leen.
Mel ni Serigne Ndiaye mi nga xamante ni ndaw xale jigéen yëpp dajj na leen.
Déet waay.
Eh, Dégg nga fii
Mu ngi bàkkaaru.
Kii yàqu ñëpp.
mbaracaan dafa am Kàllu de feebar yooyu ñu dugg, dafa am góor ñoo xam ne Yàlla moo leen jagleel loolu ci ñoom.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ku nu sëyal nga am dara, loolu maanaam Yàlla may dogal loolu. Mais lenn laa la mën a xamal, lenn rek laa la mën a xamal pour mu yomb. Gis nga nit ku nekk, nit ku nekk toppatootuñ sax, yaa ngi dégg, yenn détails yi. Xam nga lu ci am solo moom mooy que ni ku ci nekk na defar boppam, yaa ngi dégg, te nga xam ne aduna bi léegi léegi mu jeex. Man pour man loolu fi sës, bu dee caaxaan def nga ko, def nga ko, def nga ko, def naa ko, yaa ngi dégg. Li am solo moom mooy dëkk ci caaxaan, dëkk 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 dëkk. Mais léegi gars yi dañuy dëkk, dañ ciy dëkk, ut cib néeg, ut cib kër, di ci sangu, di ci añ, di ci lekk.
Moo gën dañ.
Mu ñu dafa caaxaan
Lan moo gën a bon ci débat? Mooy di débat di wax côté philosophique boo xamante ne nii yow nekkoo ci gaal googu noonu.
Baaru.
Man duma jóge noonu. La plupart damay dégg seen i wax, dañuy wax pour wax rek. Li sama benn gannaaw di wax, il parle seulement pour parler.
Man damay wax li am.
C'est très important.
Gis nga nit, benn jabar mooy feebar bi gën a bon ci àdduna.
Déet waay.
Maa la wax loolu tey. Góor gu takk benn jabar, jàppal ne da ngaa nekk ci hôpital paralysé, say tànk benn mënta jóg. Loolu benn jabar googu.
Léegi ce qu'on va faire mooy léegi dañuy essayer, par exemple tey nekk na benn phénomène boo xamante ni li muy yàq bëri na trop, mais tey bu ñu doon proposer ay solution pour à ce que nit ñi fidèle, tey yow ban solution ngay proposer?
Ban solution laay proposer mooy góor ñi nañu xam ne jigéen ñi matuñu, ñoom tamit matuñu, parce que bu nit ku nekk bu matoon, Yàlla du boole ay ñaar nit, ay góor ak jigéen. Surtout, mais parce que góor matul moo tax ñu wax ko ñu boole ko ak jigéen pour mu mottali ko. Jigéen tamit matul moo tax ñu boole ko ak góor pour ñu mottali ko. Ñoom ñaar ñëpp war a mottalante sa moroom. Te jigéen moo jur, mooy jur wàlliwu, mooy jur président, mooy jur sëriñ.
Góor tamit jur wàllu jur.
Jigéenu démb wala jigéenu tey?
Jigéenu démb ak jigéenu tey, ndax jigéen jigéen rek la.
Non, ah non, non, je suis pas d'accord.
Ji góoru démb ñoo yàq jigéenu tey yi.
Déggal, déggal aduna. Gis nga fa ma fi mu daanee la fa laay jëlee. Solution lañ nekk.
Solution yi.
Gis nga jigéen yu démb ya nañ daan sëyee. Bu ko jigéenu tey doon sëyee, président am, ministre am, maire am. Parce que jigéenu démb ya laa wax ak yow de. Dañ daan bëre dox départ laa la wax. Xamuñu ku ñu leen may, waaye bëgg nañ, d'accord nañ bu yàgg. Nu maye leen, bu ñu leen maye laa la wax, xam laa ñu def sëy ba normalement. Di rooti, boo waxee ñu ne on est dans les temps modernes. Mais ña daan rooti ak root ba léegi di rooti, di dund lu mekk seen jëkkër, ah, di doxaani seen yoon new ci ñoom, li ñuy sàmm mooy doom.
Parce que ñoom xamuñu woon seen droit. Parce que ñoom dañoo jàpp ni jigéen waru am, amul droit.
Seen droit?
Loolu wuuteeg jigéenu démb ak jigéenu tey.
Amul droit. Non, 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 Maa ngi ñëw, xam naa ne li nga bëgg ci man mooy duma, mais doo ma duma.
Jigéen dafa war a am baat. Jigéen am nañ droit, ñun dañoo am droit, ñun dañoo am droit di wax, dañoo war a wax. Suñu yaay
Doom bu baax boo ko bëggee jur laax moo gën a doom bu baax adama dama dir, doom bu baax boo ko bëggee jur da ngay tarbiyu sa jëkkër.
Lan moo leen Tarbi yi weesuwul.
Gis nga, mën nga, dama ni la mën nga tarbi yu ba sonn te doo jur doom bu baax. Doom bu baax, xam nga foo koy amee?
Léegi
Doom bu baax fenn rek nga ko mën a amee, boo duggee ak sa jëkkër si néeg bi. Waaw, foofu rek nga ko mën a amee. Boo ko nungulee ci néeg bi di nga am doom bu baax, wante bu génnee ci biti.
Frère, solution.
Li nga xam ne mooy solution yi.
Solution, solution.
Déggoo li ma la moo tax man la doomu baax ci lal, ci néeg lañ koy liggéey, liggéeyewuñ ko ci ëtt.
Yaay booy, yaay booy, déglu ma.
Yow xanaa xam sëy ba sonn, yaa may dégg, defal sa jëkkër lu nekk, muñal ko lu nekk, te boo liggéeyu ci néeg ba yow doo am doom ji baax man la.
Yaay booy,
Léegi est-ce que Ñëw ci solution yi nga xamante
Solution. Solution yi daal la li ñu jot a xam daal ci solution yi lenn la, moom mooy que ni ñu gëstu démb, ñun jigéen ñi ak góor ñi ñu gëstu démb, toppatoo li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi. Benn ku ci nekk na jël exemple ci maam Fawade Wele. Yaa ngi dégg, tey ji mën naa ne dafa liggéeyal Seydi Hadji Malick, tey Yàlla may na ko ci kan si li ñu ko wax ne ma dafa liggéeyal ma Ousmane, mais gis nga ko tey Yàlla da ko ci may Seydi Hadji Malick, ba ci asu jànq, ba ci ñeneen ak ñeneen, ba su maam sunu maam borom Touba ni mu def ba ñëw. Yaa ngi dégg, li ci am solo moom mooy nit nga mën a doon, jaam mu nekk jaam rek nga mën a doon, erreur mënul ñàkk ci benn doomu aadama. Mais pour man solution yi lenn kese la, mooy ñu xoolaat sunu bopp. Nit ku nekk nag da lay day jar boo doxee ba une semaine nga taxaw une semaine yooyu nga formanté sa bopp, jàngaat sa bopp, xool li nga jot a def une semaine boobu, bu baaxul nga pousse récupérer beneen semaine, xool lan nga fay am. Loolu laa gis muy solution yi. Te déglu gars yi, déglu seen yaay yeeg seen papa yi, toppatoo seen bopp. Jigéen dafa cher de.
Loolu am na.
Laa ilaaha illallaah, aka cher.
Ma ne ko loolu am
Yéen yéen a xamul seen bopp.
Est-ce que ngeen yaakaar ni solution bi tey bu ñu gore woon rek du régler les choses?
Waaw, gore tamit da ciy baax.
Bu ñu indi woon ngor rek teg ko ci kanam, xam nga delluwaat démb, magu démb yi dañoo gore woon rek doylu quoi.
Waaw.
Tey boo doyloo ki nga nekkal te gore, maam lépp yaakaar naa ni problème yëpp day réglé wu ko.
Waaw, loolu moom am na moom, dëgg la.
Mais
am na yu bari yu am yoo xamante ni ñàkk a doylu rek mooy waral lu ne.
Surtout.
Waaw.
Bu gàtt ak bu gudd, ay coofe naam coofewul.
Waaw.
Ah maam, tey booy pour man booy dugg ci mbir.
Mooy li ma la wax rek.
Booy dugg ci mbir.
Parce que muy góor di jigéen, muy góor di jigéen, boo yemee ci kii, man kii la ma Yàlla jox, kii la sama xol tànn, dangaa war a yem ci kooku, parce que sa xol moo ko tànn, du yow.
Di ko ndamoo.
Da nga ko war a ndamoo ak nu mu munti mel, bu ñaawee, bu moolee, bu lii, parce que yow da ngay nekk ak nit.
Waaw.
Sa Mu am mu mel nen ñi nga gis, ndax fii koo gis tey mu rafet, bu subaa boo gëstoo gis ku ko dàq.
Waaw.
Boo gëstoo gis ku ko dàq. Mais yow yaay am xel doylu, am ngor.
Waaw.
Yam ci li nga xamante ne moom la sa xol tànn.
Nga gëm li nga nekk Waaw.
Yéen ñaar ku nekk yam ci sa moroom. Loolu mooy solution.
Am na solo.
Boo gëmee sa bopp rek day jàll.
Gis nga Mouhamed Niang dane, Mouhamed Niang waykat dane gëm sa bopp mooy dëgg-dëggi xam-xam.
Solution yi.
Gis nga, man solution bi laa ko jàppee, c'est dafa am solo, mooy les valeurs. Les valeurs, les valeurs lan la? Mooy li fi maam yi bàyyi woon ci lu baax. Am na lu bon nag li fi bàyyi woon, ndax ceddo yi ci lañ bokkoon, mais liñ fi bàyyi ci lu baax ñu ñëw topp ci, parce que dëkk bi dafa moderniser wu. Mais nag warul moderniser wu, moderniser wu ba nu jël modernité bi topp ko, topp ko ba fàtte la l'état temporaire. Xam nga ko ci waxee noonu.
Waaw.
Mooy loolu noonu. Xale yi jigéen ñi ngi joxe loo xamante ne ni ñoom duñ ko def, parce que xoolal, bu ñu nee valeur morale yu normal.
Waaw.
Mais premièrement, bala ngaa nangu la maam defoon nga koy dëggal, mais sama naturel yi ñuy def seen bopp yi.
Pardon.
Sama naturel yi ñuy def seen bopp yi, mais maam dañ daan létt maam ay ah def lu rafet waaye.
Moo
Def maap maap.
Moo ko créé sama nag ak yii tubéy yi ñuy sol nii am ma foo ne. Xoolal lii, xoolal lii rek, lii daa mën a jur wàlli.
Sunu maam, est-ce que dafa na dégradé? Sunu maam daa def dégradé, daal di kër ba bopp ca kaw.
Waaw.
Dañ leen a
Li ko.
Ah, góor gu demee bay waaw di kër la ay karaw, di frisé ay karaw. Kooku yow xooloo ci yow ci démb yi.
Waaw, sunu maam yi daan na def si la ci kaw.
Léegi yaakaar naa, xam nga, léegi ce qu'on va faire.
Di xeesal.
Ce qu'on va faire, dañuy dem jëli intervention yi nga xam ne ñooy autorités yi, ñu àddu ci problème bii nii, xam nga, ñu essayer trouver ci ay solution tamit, parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, bépp problème war na am ay solution. Ah, population Kër Mbaye Fall ni ñuy dundee infidélité, il va falloir ñu wallu leen balaa muy yàgg. Ñu dem jëli loolu ñëw.
Man maa ngi tudd Mané Pouy, conseil municipal mairie Mbao, en même temps responsable des jeunes fii si Kër Mbaye Fall. Nit, man jàpp naa ne dafa war a dëggu, nit dafa war a am ngëm-ngëm, lépp looy dugg rek nga dugg seeg sa ngëm-ngëm, parce que am na yoo xamante ne nii jekkul, rafetul, baaxul, muy si ko góor ki, muy si ko jigéen ki. Vraiment daal affaire la boo xamante ne nii lu may ñaawlu la si côté ku góor ki, si côté ku jigéen ki. Responsabilité bi dafa partagé, parce que ni mu valable si góor ñi noonu la valable si jigéen ñi. Jigéen ñi doy nañ waar, góor ñi doy nañ waar aussi, mais dafa nekk loo xamante ne rek nit ñi ñoo amatul ngëm-ngëm, amatuñu gëm-gëm, amatuñu bëgg-bëgg. Àdduna yóbbu na leen, xaalis yóbbu na leen, wor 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 yóbbu na leen. Parce que am na yoo xamante ne nii vraiment ku ko bëggul, ku ko def sa frère wala ku ko def sa sœur, am na yoo xamante ne nii kenn waru si dem. Affaire bu ñaaw la, bu kenn rafetluwul. Vraiment daal nit ñi war nañu indiwaat seen xel yi, indiwaat seen xol yi, xam ne lu jaaduwul la daal. Waaw, mais xam nga mariage, sëy moom, boo siy dugg war nga xool bu baax li ngay dugg lan la, war nga mesurer tamit conséquences yi si ne yëpp, parce que sëy du doxaan, sëy du mbir moo xamante ne loo war a dugg génn la. Tey bu leen Yàlla boolee ngeen bëggante di sëy, vraiment dafa war a nekk lu sérieux, loo xamante ne da ngeen ñaan Yàlla am si ay doom, ñaan Yàlla ku ne suul sa morom. Mais jeunes yi amatuñu ngëm-ngëm boobu. Li ñu gëm kay mooy nañu ñëw nax la, def la liñ lay def, dem seen yoon, sëy ak yow quelques mois dem. Vraiment yooyu tamit lu ñuy ñaawlu la, lu rafetul la, lu jekkul si sunu réew bi ñu nekk la. Parce que boo xoolee Sénégal, 99% yëpp c'est des musulmans. Parce que y a des choses yoo xamante ni vraiment daal rafetul quoi, ñaaw na trop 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 trop. Moo tax sëy yàggatuñu, sëy amatuñu ngëm-ngëm. Da nga siy dugg quelque temps laajte ñu ne tas na si ko góor ki, parfois mu nekk si ko jigéen ki aussi. Parce que jigéen ñi tamit bon dañuy dugg rek pour tester aussi, dañuy dugg pour tester, dugg pour xool, amatuñu muñukaay. Li seen yaay doon daj ci sëy dajatuñu ko. Parce que parfois ñu ne la boo ma takkee di nga ma dugal yóbbu si appartement, yow nga takk ko yóbbu ko si appartement, munul dem, mais sëy boobu day tas, vraiment day tas quoi. Non, ñàkk ngëm-ngëmu jeunesse bi li ko la bu bari na, parce que nit dafa war a am gëm-gëm, dem xëy wutal sa bopp, xëy fonk sa bopp, am sa ngëm-ngëmu bopp. Mais boo bëggee lu yomb rek, Bëgg si lu yomb, lu facile, vraiment loolu moom ñàkk ngëm-ngëm la, ñàkk gëm sa bopp la. Nit day gëm boppam, c'est-à-dire li may dugg dama siy dugg te Yàlla rek tax. Bu dee côté damay mariage, dama siy dugg te Yàlla tax. Mais dafa am ñoo xamante ne ni dañu bëgg lu yomb, dañu bëgg lu yomb trop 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 trop. Du ñu xëy liggéey, wutuñu métier, wutuñu dara, bëgg am jabar, bëgg yor jabar. Dafa am yoo xamante ne moom mënul ne. Nit day am ngëm-ngëm, nit ku amul ngëm-ngëm doo nit. Kër Mbaye Fall moom vraiment booy xool jeunesse bi moom côté boobu tamit vraiment amuñu luñ leen si wax, parce que man de gisuguma fi tamit lu tax ñuy wax si côté boobu à 100 %. Vraiment sëy yi ma fa gis ci sëyu jeunesse, sëyu xale yëpp, vraiment tey dem na quoi. Gisuma si presque benn jeune bu fi takk jabar quelque temps mu tas wala ñu naan xamoon nañ du dem. Bu amee tamit bëriwul, vraiment bëriwul. Yooyu moom sunu côté bii ma dëkkee, wax dëgg Yàlla, jeunes yi actuellement ñu ngi takk jabar bu baax te vraiment ñu ngi yor seen jabar, dëkk seen kër famille, nekk ak seen jabar. Ay xale yu ndaw a ndaw ndaw ñu ngi yor seen jabar. Gisuma si kenn daal kuy def vraiment loolu fii si Kër Mbaye Fall fi ma dëkk. Wax dëgg Yàlla gisuma ko fi quoi.
Waaw, gis ngeen, loolu moo nekkoon intervention yi nga xamante ni ñooy suñuy autorité, ñu préconiser ay solution yu am solo. Muy revenir aat rek ci débat bi nga xamante ni nii gars yi yëkkati nañ ko fi. Mais am naa kontante ak mbégte, xam nga, bi ma partagé débat bi ak sama gars yi, di leen bàyyi ku nekk joxe sa mot de la fin, xam nga, ak tàggatoo ñi nga xamante ni mooy ñi ñi seetaan.
Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci liñ bokk ak xale yu jigéen yi nga xam ne xam naa ne dañu leen tàggale quoi. Émission bi neex trop, mais nag man li ma wax, rëccu ma ci dara, reculé ma ci dara, daw ma ci sala yandeer. Loolu mooy sama opinion, di sama point de vue. Ah, di wax tamit valeur yi, comme ni ko gars yi waxee, bàjjenu gox yeeg ñu mu mën nu ñu ko waxee, mooy foog ñu delloosiwaat ko, ku ne xam fa nga jëm, parce que fi ñuy teg suñu tànk baaxul. Te xale yu jigéen aussi dañoo bëgg góor. Problème bi loolu dong la, dañoo bëgg góor. Wasalaam.
Nee na waaw.
Waaw, ñun man tamit maa ngi am kontante ak mbégte teew fii ci émission bi ak waa Proxi TV. Ñu ngi fii ci émission Techzem di wax ci infidélité ci góor ñi, parce que infidélité ci ñoom la fekk baax. Daa ñëw ba ci ñoom tabax fa appartement, toog farankulaay, te dawuñ ci saara yaay coppati. Te man tamit li ma wax, daw ma ci saara yaay coppati, regretté wu ma ci benn yoon nag, ci ñoom la nekk. Ñu ngi xaar beneen émission ak ci beneen Techzem.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, joxal ma sa waay. Tàggul ñi lay seetaan yow.
Waaw, comme ni ñu wax sànq rek, xale yu góor yi rek, man moom li ma wax moom, wax dëgg Yàlla, du ma ci regretté dara. Wante nag tamit xale yu góor yi nañu respecté seen kàddu. Waa may kontaan nag ci émission bi Techzem, am na solo bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax dina war tamit ñii dina seetaan dinañ bàyyi xel ci lépp lu bari lu ñuy dund ci ñaawteef. Waaw, ok.
Merci beaucoup. Sama xarit sama.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi ngeen ñu dalaloon tey, seet si ñu ci Kër Mbaye Fall, waa Proxi TV, di wax ne émission bi moom tey moom xam ne ala doome lool lool sax lool sax. Sant Yàlla bu baax baax, lépp lu ci baax nga xam ne fa Yàlla la, lépp lu ci ñaaw nga xam ne sunu njuumte la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax ne Yàlla nañu Yàlla may jàmm, di ñaanal magu diine yi fi nekk, magu aada yi fi nekk, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci prison bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Jërëjëf, Seydou Ndiaye comédien la nag, foofu la.
Waaw, ñun tamit ñu ngi am contentement ci partage bi ñu partagé ak yéen plateau bi fii si Kër Mbaye Fall, si Proxi TV, maanaam ci émission Techzem. Ñi ngi am contentement tamit di wax sama mbokk jigéen ñi, bu leen topp vengeance ba fàtte seeni valeur. Loolu am na ci solo, ndax góor ñi moom boo leen toppee da ngay sànku, ndax kenn mënu leen a changé, jubbanti mënu si ñoom dara. Di am mbégte, am contentement partagé ak yow plateau bi ak sama ñu fa fi nekk ñëpp, di jéggalu tamit bu dee wax nañ fi ay gros mots, lépp ñoo ngi koy jéggalu, mais émission bee ka laaj. Waaw, wasalaam, ba beneen.
Surtout loolu leer na. Waaw, ñun am nañu fierté, am plaisir ñëw fii fi nga xamante ni mooy Kër Mbaye Fall, xam nga, waxtaanee benn thème boo xamante ne nii gis nañ ni intervenir nañ ci bu baax a baax a baax. Mu nekk benn affaire bu ñu rafetlu, parce que lii mooy Techzem.
Texem dafa ñëw pour dem ci jeunesse bi, ñu waxtaanee jafe-jafe bépp boo xamante ni ñu ngi koy dund seen localité. Dinañ ñëw toog ñu discuter ci ensemble pour trouver ci ay solution. Mais mënuma jeexal sama émission te béggeewuma ñi nga xamante ni ñooy samay gaay. Maa ngi béggee Tivaouane Peulh cat ba cat, maa ngi béggee le mouvement Tivaouane Peulh laa dëkk, maa ngi béggee sama structure We for Unite, di siyaar sama caméraman El Prési ak ki nga xamante ni nii mooy El Hadj, waaye di béggee ngan di big up à Jantal Mara depuis Grand Yoff, xam nga, di béggee def jar shoot Vivek Shop whatever. Maa ngi siyaar ñëpp cat ba cat, di leen wax bàcc wi foo la woon ci présentation bi ci biir Texem. Ñu ngi woon fi nga xamante ni nii tey mooy Kër Mbay Fall, waaye ñu ngi ñëw sa localité ak yeneen jeune ak beneen thème, ñu fase ko waxtaanee ci beneen semaine. One love.